Donc loolu moo xew foofu ca Goudomp ak rapatriement transhumant yooyu clandestin vers la Guinée-Bissau. Et puis gàmmu gi itam daanaka yegsi na, daanaka bëri na ay consignes yoo xam ne ni joxe nañu ko jëm ci diggante waajur yi ak ndaw ñi.
Voilà Pape Cheikh, xam nga nag ñun dañu am ay fondement yoo xamante ni moo dëgëral li nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ñooñu nag bokk nañ ci ay nit ñu màgg yoo xamante ni saa su nekk du ñu wéy ci du ñu fàttali li nga xamante ne moom mooy war a nekk suñu taxawaay ngir suñu nekkin am solo. Mag ñooñu bëri nañu tey, mën nañu taxaw ci li nga xamante ne moom moo di ay njàngale yu ñu daan def ñoom ci gàmmu gi la ñu nekk. On en profite ziar képp koo xamante ni kilifa diine nga file ci réew mi. Tey dañuy taxaw, Pape Cheikh, ci li am solo ci doom topp way juram. Tey am na ci ay njàngale yoo xamante ne amoon na ci diggante Serigne Babacar Sy ak Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha, ba ci Serigne Moustapha ak doomam bi nga xamante ne moom moo di capitaine. Defal nañ ci taxaw seetlu ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Thioune. Pape Cheikh mu jox ñu ci ay exemple yu ama am solo. Jotoon nañ ci sax def ab émission ak suñu naataangoo yi nga xamante ne ñoo féete feefule ca RTS 2. Ñu seetaan élément bi ñëwaat.
Waajur fa laa koy jeexalee. Xam nga ku fonkul ay waajuram mooy kuy saxaar te du tàkk mukk. Ku fonkul say waajur doo dem fenn. Ku amul ngërëm waajur du dem fenn. Dama lay wax, Serigne Babacar Sy kenn rek la bëggoon, muy Cheikh El Hadji Malick. Mos na ko wax ne ko kaay ma am fu ma la yóbbu, kooku jox la dara ci xam-xam, bu ngoonee nga dem mu jàngal la. Serigne Babacar Sy ngoon jot mu sangu ba set, jël aliwaam dem ci góor gi: salaamaaleykum. Mu ne ko aleykum salaam. Mu ne ko Cheikh El Hadji Malick moom ma yónni ci yow, nee na ma ñëw nga jàngal ma tuuti xam-xam. Mu ne ko d'accord. Serigne Babacar Sy ne ko du gis nga ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye maa ngi dellu. Mu ne ko xanaa waxoon ni Maodo dane nga ñëw jàng si? Mu ne ko waaw, gis nga ma rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi dellu. Bi mu ñëwee Cheikh El Hadji Malick daan ne ko waa Babacar, xanaa demoo fu ma la yónni woon pour nga jàng? Mu ne ko dem naa fa bàyyi ngir bañ a tegg say wax, bañ a teggi say wax moo tax ma dem, waaye bàyyi bugguma kenn rax ma ci yow, ndax man yow rek laa bëgg. Cofeel googu mu amoon ci moom, loo leb say sa bàyyi la la say doom di leb. Cofeel googu mu amoon ci moom, xam nga ku ko fay? Moom Serigne Babacar Sy.
Kan la?
Serigne Cheikh Al Maktoum. Serigne Cheikh nee na musuma fàttaliku fu ma soppeeku soppul Serigne Babacar Sy. Man ku bëgg Serigne Babacar Sy bëgg naa la. Serigne Cheikh laa wax. Moo ni musuma fàttaliku fu ma soppeeku soppul Serigne Babacar Sy.
Serigne Moustapha Sy.
Serigne Cheikh mus naa gis naar buy jaay ay bonnet face, mu jënd bonnet yëpp. Naar bi ne ko lu xew, xanaa benn doyul? Mu ne ko damaa bëggatul keneen di ko sol ko dul moom, ndax ki ma ko yóbbul moom rek laa bëgg. Ñëw ci Serigne Babacar Sy jox ko ko. Serigne Babacar Sy daan ne ko waa Cheikh, loo ci jublu? Mu ne ko bàyyi, damaa gis mu rafet, ma xam sa cofeel ci Seydina Cheikh, moo tax ma jëndal la ko. Serigne Babacar Sy xool ko ba ci yàgg daan ne ko rafet na loolu, waaye nu may def bonnet carré kóllëre.
La ilaha illallah, kóllëre.
Kooku moo bëggoon Serigne Babacar Sy bàyyam ba mujj gi mu ñëw fekk ko ci bisam yu mujj, jël kurisam jox ko. Lu xew? Mu ne ko bàyyi, damaa mënatul am beneen sëriñ bu dul yow.
Ndeysaan.
Ndax sama xol bi yow rek yaa ci fees.
Yow rek bàyyi Serigne Moustapha waay.
Te comme ku xeeb sa sëriñ yàqu. Te man kon te loolu ku xeeb sa sëriñ alku. Te man mënatuma am beneen sëriñ bu dul yow, kon bàyyil ma jox la kurus gi rek, ndax man bàyyi mënatuma am beneen sëriñ bu dul yow, ndax sama xol bi la Sëriñ Babacar Sy waxoon Cheikh El Hadji Malick. Doomam Serigne Cheikh wax ko loolu, fayee ko ko.
Allahu akbar.
Moo tax keroog ndeysaan góor gi daal di muuñ, daal ne ko maay sa sëriñ tey, maay sa sëriñ ëllëg, doom beneen sëriñ bu dul man.
Allahu
Moo tax keroog mu ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bihi cheikhan ila axiri dahri. Moo tax Serigne Cheikh, Serigne Moustapha Sy fay nag ko. Ndax Serigne Moustapha Sy moo ko liggéeyal keroog ba mu wàccee ci hélico ba.
Billaahi.
Ko sagal nga ma.
Billaahi.
Yal na la Yàlla sagal.
Billaahi.
Sagal nga ma.
Billaahi.
Yal na la Yàlla sagal.
Billaahi.
Teral nga ma.
Billaahi.
Yal na la Yàlla teral.
Laa ilaaha illallah.
Serigne Moustapha Sy 93 la Thiès ba 94 daan ni man Serigne Cheikh laa am. Bu ne côté côté yolli yolli gauche, côté côté yolli yolli gauche, bu ne côté côté yolli yolli droite, côté côté yolli yolli droite, supporté wu ma ma Samba, supporté wu ma ma Demba, moom laay supporté. Serigne Moustapha Sy capitaine fay nag ko.
Fay na ko.
Ñun ndaw ñëpp nañu jël capitaine def ko muy repère d'exemple ci ñun. Gis nga ni mu toppee noonu mooy al jazaa'u min jinsil amal.
Mu ngoog Pape Thioune, très pertinent. Doon indi ay kaddu yu am solo. Boo ko dee seetaan ci diggante waajtaayu yenn événement yu ni mel, sa xol bi dafay sedd. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax.
Ñu ngi koy gërëm bu baax Pape Cheikh moom Pape Thioune. Waxtaan bi tey, avant ñuy ñëw ci élément bi ak moom, c'était tellement enrichissant, neex ba nga xamante ni on avait envie de l'avoir sur le plateau, parce que Pape Cheikh, li nga xamante ni moom la ñu jàngale ci élément bi dafa am solo ba nga xam ni moo di li nga xamante ne mooy nekk ci diggante saa su nekk waajur ak doomam.
Tey ni ngay jàppee sa wayjur rek, noonu la la sa doom di jàppee. Wax na ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di diggante yu bëree bëri. Sànq on a parlé de Serigne Fallou, man ak moom, pour dire à quel point la bëggee woon Serigne Touba, ba bi mu koy bindal poème waxul sama wayjur, ndax boobu Serigne Touba waxoon na ni amatul doom, amatul dara. Du coup moom da doon wax sama Serigne, ndax bëgg bu mu ko bëgg. Serigne Fallou bokk na ci ñi doon wax jaay njureel jëndee ko taalibe, wala ci moom sax la ñu ko déggee. C'est pour dire à quel point la topp sa wayjur amee solo. Ni mu ko waxee, nee na Serigne Babacar noonu la bëggee woon Seydi Hadj Malick, noonu la ko Serigne Cheikh itam fayee. Serigne Cheikh, Serigne Moustapha fay ko Serigne Moustapha. Tey gis nga ni capitaine moom rek lay topp, parce que noonu la meloon ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy di ay waajuram. Donc Pape Cheikh, lii mooy yóbbante bi nga xamante ne indi woon nañu ko tey par rapport ak gàmmu bi. Fàttali ni dëgg la, événement yi ça a l'air mondain, xëj na yenn saa yi ñu dëppale ko ak jamono, c'est normal parce que lépp dañu koy dëxañ ci sant suñu borom, mais du tere coloration bi nga xamante ne moom la amoon ca njëlbeen ba tey du fi jóg, mooy njàng mi, mooy le fait que ku ci nekk mun ci tirer les meilleures leçons qu'il faut, ñu mun ko jëfee jëm gàmmu déwén, incha Allah.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu.